Gan docteur Abdoul Aziz Kassé, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Nuyu Georges Déthié Diop. Docteur, ku ne xam na ni sa xam-xam ci wàllu cancer le màcc. Xam nga weer bu jot léegi, weeru octobre bu jot ci at mi, dañuy sumb li ñuy wax Octobre rose, campagne bu jëm ci ñaax nit ñi, rawatina jigéen ñi, ñuy fàggandiku ngir bañ a am cancer ci ween. Dañuy njëkkee xayma bala ñoo sori ci waxtaan wi, fu loola toll ci réew mi, tawat googu.
Waa, jërë leen jëf. May nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu yépp, di leen ñaanal Yàlla aar ñu ci li nga xam ni moom moo di bépp xeetu yàqute, maanaam feebar wala cancer. Bu ma paree ca loola nag, dama naan ñun ñëpp dañoo juumoon, yàgg nañ ci. Bu njëkk kat, ñun fogoon nañ ni feebar ya nga xam ni ñooy ànd ak i doomu jàngoro ñooy feebar yi nga xam ni ñoo ëpp fii ci biir askan wi. Ba ñu demee ba ca biir, man booba may soog a egsi cancérologie, muy 1984, ba ma ko xoolee daal di xam ni lii kat déedéet, demewut noonu. Calaani nañu leen fexe ba am jumtukaay yoo xam ni ñooy tax ñu mën koo xayma ba xam bii feebar nu mu toll. Loolu la ñu tuddee woon registre des cancers. Xeex naa ci nag ba tëdd ci suuf. Yàlla mi dara tëwul mayoon nañu ni Centre international de cancérologie bu Lyon daal di fi indi daal lu ni mel. Waaye nag ba léegi, wax dëgg Yàlla, bu dee dañuy wax dëgg rek, Sénégal amagul moyen yu daal di xayma lépp li nga xam ni moom mooy cancer fii ci Sénégal. Xam nga ci lan la ñuy sukkandiku? Li ñu naan Globocan, maanaam Global Cancer Statistics. Kooku Organisation mondiale de la santé moom mooy estimer dëkk yi nga xam ne amuñu registre, daal di natt à peu près loo xam ne nii moom mooy méngoog li ñu fiy gis. Ñoom kat, bi ñu ko mujjee def tey jii laa koy xool nii léegi ci bi ma connecté woo fii pour xool fan la wàññi bi toll. Nee nañu Sénégal am nañu 16 743 930 habitants yu fi ne. Ñu ne nag ñoom ba ñu ko nattee, gis nañ ni 11 317, maanaam 11 317 ci ay nit.
7000 décès.
Ba pare daal ne 7893 décès, muy presque 8000 décès at mu nekk laa la wax de. Léegi bu fekkente ne da ngaa natt ña nga xam ne ñii dañ ko am nag nekk ci biir dëkk bi, maanaam xëy na amoon nañ ko bu njëkk, nekk feek moom di dund ak moom ba tey jii, presque 19 738 nit la, maanaam presque 20 000. Waaw, léegi loolu boo ko xoolee, nga jéem a xool exactement bés bu nekk lu fiy am ci cancer. Démb de dama doon jàngale ji bërki dem fële Thiès pour yee askan wi foofu, pour jàngal ko sage-femme. Xam nga ba ma ko xaymaa, lu ma gis, dama gis ni mel na ni Sénégal 2020, bis bu Yàlla sàkk 31 nit dinañu am cancer. Bis bu Yàlla sàkk 31 nit dinañu fi am cancer. Loolu mooy li Organisation mondiale de la santé. Organisation mondiale de la santé yokkaat ci ni bis bu Yàlla sàkk 22 nit dinañu faatu ngir cancer. Ma ni ah waaw, loolu te ma ko méngale Covid. Ma xool ba ma ko méngale Covid 2020, ma daal di génne chiffre Covid yi. Xam nga lu ma gis? Nee nañu 202 nit ñooy jàpp Covid ci 2002 bés bu nekk. Ne itam ba ñu ko xaymaa Covid bi, juróomi nit ñooy faatu ci Covid bés bu nekk. Waaw, man kon bu ma toogoon tey jii ci rajo bi bés bu nekk may lim Tambacounda ñaari décès, Kaolack ñetti décès, kii ñeenti faatu, lële lële lële, kon xam nga kon tey jii defe naa ni lu yéeme lay xaw a doon te dina xaw a tiital tuuti askan bi.
Plus clairement, da nga jàpp ne lii cancer di def ci réew mi, dañoo sous-estimer chiffres yi.
Du question dañ ko sous-estimer, c'est que dañ ko xamutoon. Léegi nag bi ñu ko xamee, ah, ma ngay bëgg a jaaxal nit ñi. Donc dafa laaj tey jii ñu wax ci. Xam nga lu tax ñu war cee wax tey? Bu ñu deful dara, xam ngeen luy xew 2040?
31 cas bis bu nekk boobu day daal di soppaliku doon 63 cas bis bu nekk. 2040, c'est dans 20 ans. Mi ngi mel ni bi fi Ablaye Wade toogee ak léegi. Nga ni 2040, xam nga lu fi amati? Bés bu nekk 46 nit faatu fi ndax cancer, suñu deful dara.
Waaw, lu ñu war a def, docteur?
Ah, la ñu war a def bari na. Xam nga, bu ma fi nekkoon di la limal, waaw, nañu jënd fii radiothérapie, nañu def nii, nañu def na le, kooku ay mesurettes la. Soo bëggee xeexu yëf, nañu defoon ca sida ba, daal di créer programme national de lutte contre le cancer. Nañu defoon ci sibiru, daal di créer programme national de lutte contre le cancer.
Ndax fi ñu toll nii, Bu ñu la déggee ba gis xayma yi, cancer moo ëpp li muy rey ci réew mi.
Ay programme. Tey jii boo ko nattoon ci àdduna bii, cancer la muy rey mat na 9 yoon lii sibiru di rey ak sida boo leen boole. Tey jii bu fekkonte ne dañ ko doon xayma, lii cancer di rey moo ëpp lay sida di rey, lay sibiru di rey, lay accident yi di rey, lay ña ñuy boom di rey, ñay xaru li ñuy rey ak lay lakk di rey. Ñooñu ñëpp boo leen boole, lay cancer di rey moo ko ëpp. Ba ma ko njëkkee wax nag, dégg naa ci lu nekk. Foogoon nañ ni nit ku demoon jàngi ji la bitim réew, ñëw dellu si di xëcc yëf yi jëmale ca wetam. Kon wax dëgg Yàlla, toll nañ ci cancer foo xam ni fii weesu nañu fu ñuy jëlee ay kaay ñu jënd ñaari garab ak ñetti garab ak ñeenti garab mbaa lii.
Yow, cancer ba ngay wax moom mooy cancer.
Yëpp.
Yëpp.
Waaw.
Mais ci wàllu cancer du sein, comme octobre rose lañ toll.
Jërëjëf. Juróomi cancer ñoo ñu sonnal fii Sénégal. Ba ca jiitu, xam nga lan la? Mooy cancer ba nga xam ni moom mooy jàpp buntu butitu njurukaay ci jigéen. Ba ñu ko xaymaa, 1876 cas la woon 2020, maanaam 1876. Kooku mooy représenté 17 %, 17,8, presque 18 %. Léegi nga jëlaat lii nga xam ni mooy cancer du sein, moom mooy ñëw deuxième position. Moom ña nga ci xayma 1758, maanaam muy 16,7 %, presque 18 %. Ñetteelu cancer fii Sénégal bi nga xam ni moo ñu sonal mooy res. 1000 nit lay dal at mu nekk fii ci Sénégal.
Cancer du foie.
Cancer du foie. Ñeenteelu cancer ba ñu sonal te ñu bari xamuñu ko mooy canceru prostate bay jàpp góor. Gis nga kooku, boo jëlee góor ñi, ñeenti cancer ci góor, 10 cancer yoo gis ci góor, presque ñett ña cancer de prostate la. Kon xam nga loolu doy na war. Léegi nga daal di jël nag juróomeelu cancer bi, mooy cancer ba nga xam
Fi mu toll nii, docteur, li ngay wax daf noo yéem.
Dama leen di jox chiffre yépp, bu ma paree ma jox leen dossier bi. Yéen comme journaliste ngeen, yéen itam ngeen dem fa nga xam ni source yi fa la nekk, ngeen natte ko fa. Parce que li may wax, dama tijji léegi nii lañ ma jox fii connexion, ma actualiser waat chiffre yi léegi fii tey jii ñu toog. Donc li ma leen di wax du loo xam ni dama ko xayma man, du ne dama ko créer man.
Bien sûr.
Mi ngi ci biir Centre international de recherche sur le cancer bu Lyon, Organisation mondiale de la santé di ko xayma bés bu nekk ci dëkk bu nekk.
Léegi cancer, lu koy joxe, docteur?
Am na luñ ci xam, am na luñ ci xamul. Gis nga àdduna, ñun ñi, nit ku nekk mi ngi bindoo ni bâtiment bi bindoo. Maanaam gis nga bâtiment bi, ay mool ko bind. Mool bu ci nekk nag am na lu muy tabax. Kii day téye, kii day indi lii, mool ba day def lii, mool ba nit noonu la sancoo. Maanaam ay cellules la ñu tudd. Mool la yoo xam ni kenn mënu koo gis. Mool yooyu bu ci dee rek daal di woote wallu, ne remplacer leen ma, wutu leen ma. Waaw, gis nga nag yàqute bi dugg ci biir nit ki mooy indi lii nga xam ni mool ya ko wër dañu fay nekk di ko remplacer te taxaw. Waaw, xam nga mool yooyu bu ñu dee remplacer koo xam ni kii dee na, ñu téye taxaw, kon luy def, luy xew? Day daal di dajaloo, mu daal di def aw kujur, maanaam aw donj. Bu doon yem fa mu juddoo sax ñu mën a wax, waaye day law dem feneen.
Lu ko mën a yombal, la ko mën a yombal la ngi ci biir nit ñi, mu di topp goo xam ne gi mën nañ ko donn ci suñuy waajur. La koy gën a yombal bokk na ci li nga xam ni moom la suñu yaram wi di sekki, maanaam mu di ay substances yu ñuy wax hormone yoo xam ni day jóge ci suñu yaram di ñëw. Ñetteel ba ko gën a yombal, xam nga lan la? Moo di lii nga xam ni mooy yaramu nit dafa mel ni cin boo xam ne bii da nga ciy dugal ñam, dugal ci ndox, dugal ci ngelaw, dugal lii, dugal lële, mu daal di koy togg.
Ak saxaar.
Lu ci baax mu denc, lu ca bon mu sànni, nga saw mbaa nga dem cabinet mu génn. Waaye itam la ñu wër ci àdduna bii bokk na ci loo xam ne ni day indi jeexital. Benn la ci muy produit chimique yoo gis, am na 600 150,006 ci ay substances yoo xam ni mën nañoo gaañ, yu nekk ci biir jaww ji. Rax ci dolli mu di ay doomu jàngoro yoo xam ni mën nañoo dugg ci biir nit ki itam, indi fa yàqute. Mu amati leneen loo xam ne nii ña ngi koy tudde janneer jiy jóge ci jaww ji, ci naaj wi, ci biir suuf si, di ñëw di dal suñu kaw. Loolu lépp mën na indi jeexital yoo xam ni dafay tax mool yi nga xam ni ñooñu sanc dal di mujj dof, di soppaliku, di multiplier wu, di dem di dajaloo. Yàlla mi dara tëwul binde ñu, ñu am ay soldaar yoo xam ni ñoo ñu xeexal. Soldaar yooyu bis bu nekk ña ngay seet lu fi yàqu ñu defaraat, lu fi yàqu ñu defaraat. Gis nga loolu bis bu yàqu, moom la ñuy wax immunité. Sa soldaar yooyu bis bu ñu demee ba nasax, lu la laal mën la. Moo indi sida, moo indi lii, moo indi leneen, moo indi itam cancer. Nit ki itam mën na sax am soldaar yoo xam ni yu xarañ la, waaye mu ëppal xër ci yëf yi. Tey ma ngay tux, suba ma ngay naan sàngara, beneen yoon ma ngay dugg ci pollution, beneen yoon ma ngay def lii, du lekk-lekk ca war, du nelaw nelaw ba ca war, maanaam yàq àddunaam. Kooka soldaaram lu ñu am am doole dañuy mujj nasax, parce que xeex ba day bari. Waaw, loolu daal ca gàttal noonu lañ ko mën a waxe.
Wax nga ne il faut que ñu am un programme national de lutte contre le cancer, waaye ci wàllum cancer du sein, est-ce que du problème itam ñu bañ a am wàllu genre programme national ci wàllum dépistage, ndax amul Sénégal?
Waa, xam nga loolu.
Bala ñoo wax waxi dépistage cancer du sein rek, octobre rose jot.
Gis nga loolu, man maa créé LISTAB. LISCA maa ko créé man, Annette Mbaye d'Erneville, Massamba Mbaye, Jo Ousmane Fall ak Aram Diouf Pastef ñoo dajaloo ci kër Aram, ci kër Annette Mbaye d'Erneville. Mi ngi dund, dem leen woo seeti ji ko, seeti leen Jo Ousmane Fall, Massamba Mbaye mi nekkoon des médias, waxtaan na nag moom ngeen xam. LISCA tur boobu, xam nga ku ko créé? Annette Mbaye d'Erneville moo ko créé, ne bu leen wax Ligue sénégalaise contre le cancer, day gudd, da ngeen di trouver benn mot boo xam ni bii rek day ëmb lépp. Ne lu demee ni LISCA moo ko génne. Ba mu ko génnee, ñu daal di koy jël, ma daal ci yokk Ensemble vaincre le cancer. Waa kër Abou Kaba Touré, kii daal di defar logo ba, kële daal di defar lii, ñu daal di defar société civile boo xam ne bii day ñëw. Mais xam nga lu doon vocation yi société civile bi? Moom mooy ñëw plaidoyer pour que gouvernance sanitaire u dëkk bi jël problème bi yépp, bañ koo jël daggate ko di ko fajarte, di jox ay mesurettes. Dégg nga, loolu moom moo doon plaidoyer bi. Ñu ne après kaay leen ñu dem ci sensibilisation.
Mais justement Justement, est-ce que waxtaan mën naa arrêter cancer?
waxtaan ak askan.
Parce que li nga fi lim sànq ne moo ko mën a joxe, am na loo xam ne ci nit ki la dépendre, am na loo xam ne dépendrul ci nit ki.
Mooy la ma la wax ne la programme ngay def boo xam ni bii day daal di saytu xeex lépp la nga xam ni mën na ko indi. Kon léegi boo toogee ba ni kaay leen ñu xaar ba octobre rose jot, 1er octobre, ñëpp jóg, ñu takki t-shirt, yanuy tama, journaliste yi yëkkati lii lële, ñu def ko le premier, le 30 octobre ñu daal di lemaat lépp, xaarati beneen yoon. Waaye yow nga defee ni loolu ñàkk fayda mën naa weesu loolu. Nga defee ni yow cancer ma ngay rey nit ñi premier au 30 octobre, nga defee ni xeex cancer dafa war a doon du premier au 30 octobre. At mi yépp la nit ñi war a def. Looloo tax ma xool gis ni yëf yi daal mi ngi bëgg a doon ñàkk fayda. Ma ni ay ca leen ñu créer beneen association boo xam ne bi ñu ngi koy tuddee Prévenir, maanaam mooy jéem a saytu ak aar nit ñi ci bépp jeexital boo xam ne bii day jëm ci.
Ci problème mu santé ak ci problème social, parce que xam naa ni social bi ca la bokk. Donc loolu mooy wax ji, programme. Mais nag, wax dëgg Yàlla, am na ay jéego yu fi nit ñi def. Gis ngeen, yéen journalistes yi, am ngeen ci wàll bu rëy. Yéen a ngi fàttaliku ba may njëkk a wax ci cancer ci télévision ak RTS la woon. Gis nga, booba mbay lu moo ñëw xëcc ma sama kër ne ma jógal ñu dem. Ñu ànd ci Jo Sané. Moo bi ma njëkk a wax cancer, nit ñi dañ doon faxas seen nopp, tëjal leen ma rajo bii parce que kii li muy wax daf ñuy tiital. Tiital lu ma kenn, damay wax li am. Ñu jógee ci foofa, Soxna Dia ak ñeneen ak ñeneen ñëw fi. Ba léegi cancer kenn ragalatu ko tudd di am déet. Ñu ne ku am cancer da ngay dee. Ñu nekk ci di wane kii amoon na cancer wér na, kële amoon na cancer wér na. Xam nga nit ñi d'accord ni kon cancer mënees na ko faj, mën na wér. Après ñu ne cancer mënees na ko prévenir, boo bàyyee cigarette 30 % yu cancer jóge fi. Ñu xeex a xeex a xeex ba am loi boobu ci biir listab ba ma créé woon ak ñeneen ak ñeneen. Dégg ngeen? Donc mu am lu bari loo xam ne ni ay jéego la.
Léegi ginnaaw benn minute moo ñu desee, docteur. Mën nañoo wax ci paj mi ak seeraay bi. Loola moom lu ci pexe, ndax jàmbat gi bëri na lool.
Gis nga nag, moo wax la benn yëf. Boo jëloon infrastructure yi nekk ci àdduna bi yëpp nga indi teg ko Sénégal, doo régler problème bi. Xam nga lu tax? Indi fi appareil yi fi gën a xarañ, indi fi nit ñi fi gën a xarañ, ñëw teg ko fii ci Sénégal. Waaye ñi nekk fii en face, bu ñu ko mënta jënd, nu ñuy def? Dara du fi jóg. Kon la ëpp solo tey jii mooy comment faire pour un accès universel aux soins.
Maanaam paj mi yomb ci nit ñi.
Paj mi yomb ci nit ñi. Xam nga loolu lu ko mën a indi? 1945, De Gaulle dafa toog ba mu neex ko, daan ne lii kat mënatu la wéy. Ku feebar, say mbokk miraas say bopp, miraas seen miraas la yow moomu pour faj kenn nit. Mu ne nañ leen créer sécurité sociale, muy assurance globale boo xam ne bii ñëpp la, assurance universelle. Gis nga, fii ak Sénégal deful loolu, dañuy fontu.
Jërëjëf docteur Abdoul Aziz Kassé, cancérologue. Jërëjëf Georges.